عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëñ Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne ci aw turam ak santam. Di jiital ci samay kàddu di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi nga xam ne naal na ko mu matal ko te ànd koog njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak seexi Sëriñ Tuubaa yëpp ak taalibey Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye ak jullit yëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu kilifa yi fi teew ñëpp, di jël sama nuyu boobu di ko tàmbalee ci Sëriñ Maxari Seen mi nga xam ne sama teewaay fii mi ngi jaaree ci moom, muy taalibe Sëñ Tuubaa bu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg xasaayid yi, waaye itam di ko Yàlla rafetal ab xolam ba fépp fu lu baax nekk mu yéene ko képp kuy ab taalibe. Loolu moo tax bis bi bim ma koy wax booba julleegunu, di ma ci soññ, di ma ko bàyyiloo xel, def ci itte ju kawe ba looloo waral sama teewaay. Kon Sëriñ Maxari, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox wàccuwaay wi la sama borom jox ci xaside yi, yaa kuréel gi nga àndal yépp di yëngatu ci téere bi, ci téere yi muy xaside yi. Di siyaare Sëriñ Mor Mbay moom itam, di sama turandoor, di sama xarit, di sama soppe, di rafetlu taxawaayam bu baax a baax ci bis bi. Waaye di siyaare Sëriñ Amar mi nga xam ne ni itam sëtu rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay baax, Amar, di ñaan kuréel gi nga jiite te yàgg koo taxawee, Yàlla na nga ci daje ngërëmul Sëriñ Tuubaa, yàgg ñu ngi ko àndal ñëpp. Su ma tuddee ñooñu rek dina ma yóbbuwaaleen mboolem kilifa yi teew ñëpp ci baas bi. Di siyaare soxna si bu baax moom itam ci taxawaay bii nga xam ne taxaw na ko ci bis bi. May njëkkante rek ak kàddu yi ndax jataay bi du mën a gudd. Xam naa ci 10 minute rek ci laa ko bëgg a tënk, ndax ki ñuy waxtaane, boo doon wax li nga war a wax ci moom ba jant bi di fay du jeex. Waaye nag àdduna Yàlla daf ko tënk ci ay temps ak ay espace. Moo tax li la espace bi di conditionné bu jotee faw loolu rek moo lay téye, waaye li la temps bi di conditionné tam bu jotee faw loolu rek moo lay tënk. Kon dafa mel ni temps bi moo ñu tënk, moo tax kon duñ mën a def niñ ko bëggee, waaye ñu feeñal ci sunu yéene ci diiru 10 minute rek, incha allahu taala. Sëriñ Maxari, barki démb laa la wax ne la bis bi de ginnaaw bisub rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam, ki koy taxawal di ko bëgg yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu yaakaar yi teeg ëllëg gépp di Cheikhul Xadim, léppam di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu nu yeboo woon waxtaan wi ñu tënk ko ci diggante rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhna Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su boobaa nag nun liñ ci war a jàngee warta nekk rek ñu ne waxtaan wi neex na wala waxtaan wi jeex na rek ñu bàyyi ko mu jeex. Dafa war a am luñ ci jàngee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi sunu boroom nammee jëfandikoo yërmande ji nga xam ne moo nekk ci moom, nga xam ne ci la nam ma yërëm képp ku muy yërëm ci yërmandeem jooju, ci la sàkk ci jëmmam Moom suñ borom subhaanahu wa taala moo sàkk ci jëmmam ak leer, jël leer googu def ko muy leerug raxma, nuuru raxma, muy leerug yërmande, leer goo xam ne ni yërmande képp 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 ci la formé wu. Leer googu mooy jëmmi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na suñ borom moo tibb ci jëmmam ne ko kuuni Muhammad, moo jël ci jëmmam xabdatan, moo jël ab tibb ci jëmmam daal di ne ko kuuni Muhammad. Leer googu di formé wu, di formé wu ba nekk jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu xam ne degré boobu leer gi am, su ko indi woon ci àdduna directement, waa àdduna mënuñu koo supporter. Géej yi fi nekk yépp danañ ñiis jeex tàkk, lépp lu doon tooy dana wow ngir degré bi nekk ci leer googu. Tax nag mu di ko transformer, di ko jaarale ci ay buxuur, ay géeji leer. Géej gum ko dugal mu def fa ab diir, diir ba nag waxin la, waaye ay junniy junniy at lay doon, mu jëlee ko fa di ko jàllale, di ko jàllale ba leer gi mën a ñëw ci àdduna, mën a nekk leeru doomu aadama. Bi mu ko indee fii ci àdduna, jaarale ko ci maam yi mu ko jaarale ba mu yegsi fi mu yegsi. Sëriñ Tuubaa nee na keroog bi nga xamee ne sunu borom tëral na ruu yépp ci aalamul arwaax, ruu yi nekk guñ ci jëmmu, sunu borom dafa am ab laaj bu mu laaj. Laaj ba mooy, dafa laaj ruu yi ne leen: borom bi leen sàkk yéen ruu yii, tëral leen fii, nangu ngeen ne moo leen moom wala nanguwu leen ne moo leen moom? Question boobu la suñ borom posé ruu. Képp ku am ruux rek, sa ruux keroog ma nga ca ruux yooyu muy aalamul arwaax. Ruu yi nam ma texe ëllëg ànd ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabbi aljanna, ñoom fa saasa ñoo daal di accordé, d'accord ne suñ borom, aha kay, yaanu moom. Loolu mooy alastu bi rabbikum, ndax du maay seen borom yéen ruu yi? Ruu yépp mooy yi nam ma texe, nam ma ànd ak sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñépp ñu d'accord ne ko balaa, aha kay, yaanu moom. Mboolem ku ngeen gis mu ñëw fii ci àdduna wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mën na la waat ne ruuxam bokkoon na ca ruu yooyee njëkk a tontu ne balaa. Sëriñ Tuubaa mu ne keroog bi loolu amee, sama borom dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow mii nga xam ne yaa njëkk a wuyu, ndax bi mu ne alastu bi rabbikum, ruu yi tontu ne balaa, ruuxu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a tontu ne balaa. Ndeke boobu suñu borom jël na décision ci bëgg-bëggam, ci coobareem, ne ruu gii njëkk a wax balaa mooy ruu gi nga xam ne nii mooy ruuxu sangu mbindeef yépp. Suñu borom jël décision mu njëkk a tontu. Sëriñ Tuubaa nee na foofa la njëkk a liggéeyalee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci circonstance boobu nee na fa la njëkk a tàmbalee ab xidmaam. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na lam njëkk a def mooy bi suñ borom na ruu yi alastu bi rabbikum, ñu war a tontu balaa, waaye tontu gu ñu na tekk. Sëriñ Tuubaa nee na moom moo ko bos yonentu bi, wokk ko, mu wuyu ko, mu ni ko wuyul sa borom, yow lay waxal. Sa borom nee na nga tontu. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne balaa. Ruu yi, moom sëriñ bi mu ne balaa. Ruu yi ñam ma texe yépp ne balaa. Sama borom jox ndigal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko tànnal ci ruu yi nam ma texe, tànn ci saw ñoñ. Mu tànn ummatu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu tànnee ba noppi, Sëriñ Tuubaa nee na sama borom jox ma ndigal ne ma yow mi nga xam ne bi mu wuyoo ba noppi yaa ci topp, bismillah, tànnal ruu yi nga xam ne ni bëgg nga ànd ak ñoom ëllëg. Sëriñ bi mu ne ba ma jógee ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn ba noppi, ca laa dem Tànn man sama ñoñ. Mu ne foofa nag sama borom mi ma doon tànnloo yàkkamtiwu ma, man mi doon tànn samay bët naqariwul. Mu tànn ci sagoom mbooleem képp koo xam ne sukk nga jébbalu ne aslamtu nafsi. Moo tax murit leneen la. Kon sëriñ bi, ci liñ mën a wax mu jege, foofa la tàmbalee di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boo xam ne nii nag dañ koo mën a date foofa ne jiitu na ko, ndax koo xam ne nee na lim bëgg ci boromam subhanahu wa taala, bëgg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Cheikhul Xadim ne di ko ñaan suñ borom, nee na suñ borom defal na ko ko lu jiitu 70,000 at. Suñ borom door a bind mbindeef yi. Loolu xel mënu koo téye, ab xol bu am tawfeex rek moo ko mën a gëm, waaye tënkuwul ci xel. Waaye nag sëriñ bi lépp lu mu wax nga mën koo téye ak nga ñàkk koo mën a téye moo ci yem. Ma ngi koy toxalee fa boromam subhanahu wa taala di bind ab programme am min lawxil mahfuus. Sëriñ bi ci lawxul mahfuus lay toxalee di copier. Nee na ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi. Déggal wax jooju, yéen ñi jàng arab dégg ngeen wax jooju. Ajaabani, ajaabani mooy lan? Wuyu na ma. Kuy wuyu, kuñ wuyu lu jiitu wuyu ga, xëyuñu rek wuyu ko. Téléphone bii balaa woote, balaa ngaa wuyu dañ laa woo, kuñ woowu du wuyu. Sëriñ bi kon dafa mel ni dafa jël téléphone am, composé numéro bi Yàlla, muy sone di sone ba Yàlla wuyu ko, ne ko loo may doyee? Mu ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii laa bëgg. Sama borom ne ko defal naa la lépp. Nee na diggante booba ak fi suñ borom bindee mbindeef yi, mbindeef la wax, mbindeef, waxut nit ñi de. Bindug nit ñi moo tàmbalee ci suñ maam Aadama, waaye Aadama am na yeneen mbindeef yu ko jiitu. Aadama fi la fekk jant, fi la fekk weer, fi la fekk biddiw yi, fi la fekk asamaan, fi la fekk suuf, fi la fekk garab yi, fi la fekk lépp. Mbindeef yooyu yépp avant ñuy am, Sëriñ Tuubaa nee na ci la ma sama borom nangul lépp lu ma ko doon ñaan, wuyu ma ci lépp lu ma ko doon woo lu jiitu 70,000 at. 70,000 sanatin bil xaqi. Te wuyu gi wuyu dëgg la, mooy wuyuwuma, wuyuwul ma ba noppi ma wax ak moom li ma bëgg, mu trahir ma wala mu ndax ma wala mu wor ma. Bu moo tax sax wax jii gën na koo dëggal ci xasid ak jaawartu. Boo demee foofa dafa wax ne dallani Allahu ala Allahi bila taxarrurin, looloo tax wa umri taqabbala. Daal di cay teg ne xaabat xulaati ya maal xussaadi. Ñu ne ko loolu kañ la? Mu ne muzamani xustu bila kasaadi. Looloo tax waqaaniyal baaqi bihi subora, lu mën a xew man Ahmadu tijaarati ladayhi ca Yàlla lan tabuura. Kon moom Yàlla nangul na ko lépp lu mu bëggoon lu jiitu 70,000 at Yàlla door a bind mbindeef yi. Bu xajul ci sab nopp dangaa amul tawfeex, waaye waxi Sëñ Tuubaa la. Looloo tax nag ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ni moom la Yàlla jox loolu, def ko mu nekk aynu rahma. Boo demee ci xasida yu bari ba ci muqaddamatul xidma, da ngay gis mu di ko tuddee aynu rahma, mooy yërmande bu doon jëmmu Sayyiduna Muhammad mooy jëmmu ci. Moo tax suñ borom ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow Sayyiduna Muhammad, bi may tibb ci sama jëmmu def la nga nekk ak leer, ma transformé la ba nga nekk doomu aadama, ma jaarale la ci baay bu ñuy wax Abdullahi ak yaay ju ñuy wax Amina, nga jaar ci ay maam ba ñëw ci ñooñu, wàcc ci àdduna, juddoo Màkka, ba ni ma la yónnee nga nekk ab yonantu, jox wàccee ci yow alquranul karim. Yàlla mu ne ko lii ma la defal nii lépp Xam nga lu ma ci jublu? Ngir nga nekk yërmande ci jaam ñi, nekk yërmande ci mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka, hakaza, wa ma arsalnaaka, ci Alquran la, Yàlla moo ko ne wa ma arsalnaaka. Wa ma mooy day dàq. Wa ma arsalnaaka, yónni wuma la yow Muhammad, illaa lu dul ne nga nekk rahmatan, di yërmande, lil aalamiina, ñeel monde bi. Yonent bi sallam, bu ko nit ñi comprendre woon, adduna bi du am problème. Wallahi alazim, parce que Yàlla daf ko yebal ngir mu ñëw indi solution ci problème yi war a am ci àdduna. Moo tax ñi comprendre loolu lépp topp ko amuñ problème. Gis nga Serigne Touba mooy ki nga xam ne nee na mboolem ñi Yàlla defal tawfeex ñuy liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na Yàlla moo ma ci def ma tiim ñëpp féetee leen kaw. Loolu du waxi murit buy daanu, waxi Sëñ Tuubaa la. Mbooleem ñu jógoon di liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp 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 laa wax, bawuma kenn kenn kenn. Ndax moo ko wax, moo ne foqtu siwaaya, tiim naa ku dul man. Loolu du samay wax de, Sëñ Tuubaa moo ne foqtu siwaaya, tiim naa ku dul man bi xitaabil baaqi, ci kàddug Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, ci la ma ne Ahmadu, def naa la nga tiim ku dul yow ci liggéey bi may liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne mulkul ali baaqil qadim. Déggal wax ji, mulkul ali baaqil qadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yaduum wa saanani fi lqidami. Nee na sunu Borom subhanahu wa taala ak gouvernement am, mu ngi mel ni tey nga ne décret boo xam ne président de la République moo ko def, amatul lu ci waa gouvernement bi di lam-laame. Kon sëriñ bi nee na sunu Borom subhanahu wa taala mi yor nguur gi, moom ak nguuram gépp d'accord nañ ci ne man Ahmadu maay asnal xadim, ñiy liggéeyal Rasulullahi ñépp maa leen tiim. Loola waxama. Liman lahu fadlun yaduum, may liggéeyal ki nga xam ne nii Yàllaa ko defal ngëneel gu dul dog, muy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi nag wasaana ni fil qidam. Yàlla mu ne, Sëñ Tuubaa mu ne bi ma Yàlla defalee loolu, daf ma koo sécurité, daf ma koo sécuriser ba nga xam ne nii ab noon mënatu koo yàq. Te nee na sécurité boobu Yàlla ak ma ko defalee ci yow ma alastu, ca xidam googa fa la amee sécurité. Moo tax yoonu murit wii bu ko wax doon yàq tas na, bu ko jëf doon yàq tas na. La ko sëñ Bay Jaxate waxoon, sëñ Bay Jaxate da ko noonu: jullit yi tëb nañ, yéeféer yi tëb nañ, ku nekk tëb na wut si la Bàmba. Yéeféer ne day rey, jullit ne day roy, te nga rey ak roy kenn nga Bàmba. Manee su laa roy, manee su laa rey. Dégg nga wax ji? Manee su laa roy mooy jullit yi mënuñoo roy ba niru sëñ Tuubaa, yéeféer yi mënuñoo rey ba rey sëñ Tuubaa, ndax fiñ ko jaarale 33 ans mu ñibbi siwaat ci jàmm ak salaam, xaftaan bi mu soloon xotteekuwul, ak xalimbaam dammut, yaramam xurikuwul, ak fi ko tubaab bi jaarale pendant 33 ans yoo xam ne 24 heures sur 24 lu jël bakkanam ci la ñuy waxtaan di ci tënk ay xalaat, te mënuluñ ko dara. Buñ ko mënoon a rey du dellu si. Moo tax sëñ Bay ne ko të nga roy ak rey, yéeféer yi mënuñoo rey, jullit yi mënuñoo roy, yow kenn rek nga Bàmba. Kon kenn googu nga xam ne ni Yàllaa ko ko defal, looloo tax cër bi mu am ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu am ko ci. Ndax moom bi mu ne bëreet jóg jëm ci boromam, moom sëñ Tuubaa dafa effacé ñëpp, jaarul ci kenn, ba ne deret ci ëttu boromam taxaw. Boromam ne ko jàmbaar nga lool, waaye nag dafa am jëmm ju ma xam ne maa ko sàkk ci sama leer, doxale ko ci sama diggante ak samay jaam. Li ma dogal mooy képp kuy ñëw ci man jaaral ci moom, mooy sama bunt. Ci beneen riwaaya Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne sunu borom: yow kat yaa ma sàkk ci sa jëmm, teg ma fii, ne ma képp kuy ñëw ci sama kër na jaar ci yow, yaay bunt bi, balaa dugg na jaar ci yow. Te sa jaam bii di Ahmadu yegsi na ci yow te jaarul ci man. Suñ borom ne ko: waaw, loolu de maa ko wax. Kon Ahmadu, kaay dem ci kër kii nga liggéeyali ko ba mu gërëm la, nga ànd ak moom door a ñëw. Loolu moom lay junj ci xasida wa kaana haqqan naan: ala alladi talaba kawniyal qadim lahu salaama sil bariyati xadim. Ala allazi, yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy kan? Talaba mooy ki sàkku. Lu mu sàkku? Kawniya, sama nekk, xadim, di ko koy liggéeyal. Dafay julli ci Yonent bi, mu ne julli gii yàlla na nekk ci ki nga xam ne ni moo demande ci Yàlla, moo sàkku ci Yàlla ngir ma nekk xadim bu koy liggéeyal. Kon wax jooju moo lay tënkal wax jële. Mu waxaat feneen ne: dallani Allahu ala Muhammad. Bi ma ñëwee ba ci ëttub Yàlla bi, Yàlla moo ma ne demal ci Muhammad, mais moom laa fi teg, képp kuy ñëw na jaar ci man. Nga xam ne Serigne Touba ndigal la am ci liggéeyal Rasulullahi ci boromam subhanahu wa taala directement, mooy dallani Allahu ala Muhammad. Mu ne bi ma ñëwee ci Muhammad, ma takk sama ndigg di ko liggéeyal. At mi ma xool ko muy 12 weer, ma xaaj ko juróom benn, ma xaaj ko ñaari xaaj, xaaj bu ci nekk 6 weer. 6 weer yi ma di ko ci tagg, di ci roy sama borom ndax moo ko njëkk a tagg. 6 weer yi ma di ko julli ci moom ndax moo njëkk a julli ci moom. Ana fu mu ko taggee? Borom bi subhanahu wa taala moo ne: bismillahi rahmani rahim, nuun wal qalam wa ma yastaruun, ma anta bi nicmati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran gayra mamnun, wa innaka la ala xuluqin azim. Jooju wax mbindeef mënu koo wax Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Boromam bi ko bind, xam dayoom, xam capacité am rek, moo ko mën a wax wax ju màgg ju toll noonu. Kon Yàlla moo njëkk a nekk géwélu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg ko ci tagg woo xam ne ne mbindeef mënu ko koo tagg. Sëñ Tuubaa daal di jël wa innaka la ala xuluqin asimin jooju, moom it feelu ci suñ borom subhanahu wa taala, bind ci xasida ak Muqaddamatul Amdah, jël waaw wa innaka, waaw ga mooy wa shiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afwi ma al Mustafa wallahu lii muxlidun safwi, ba xasida gi jeex. Boo demee ci mujj ga, miimig asimin mooy buntu ba mujj ci muqaddimaat, mooy buntu malaktu. Da caa wax ne: maqaamaatu xayrul xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suurata najmi. Fekk biir xasida gi Sëñ Tuubaa wax na ci qualité yi Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am, ba qualité yi mat sëkk, jeex takk. Mu ne nag li ma bëgg a wax moom ci Yonent bi, boo ma bëggee wax lépp du mat. Bu ngeen ko bëggee xam, maa ngi leen di yebal ngeen dem jàngi saar wu ñuy wax suuratu najmi. Moo tax mu ne maqaamaatu xayrul xalqi, maqaama yi nga xam ne ni moo dajee ci ki gën ci mbindeef yi, wax naa ko ci téere bi de, waaye doyut. Su ngeen ko bëggee xam, dem leen ngeen jàng saar wu ñuy wax suuratu najmi, waaye lépp mënu ma ko wax fii, ndax ku dul boromam maqaama yooyu ump na la. Ñu ne ko saar wan la? Mu ne maa ngi ci suuratu najmi. Boromam moo ne: bismillahi rahmaani rahimi, wa najmi iza hawa, ma dalla zahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu sadidul quwa, du miratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, summa dana fatadalla, fa kaana qaaba qawsayni aw adna, fa awha ila abdihi ma awha, ma kasabal fuaadu ma ra'a, afa tumaaruunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nasratal uxra hinda sidratil muntaha, indaha jannatul mahwa. Sëñ Tuubaa mu ne boo décortiquer li tàmbalee ci nuun wal qalam ba ci inda sidratul muntaha, xam histoire ba nam demee, da nga xam kan mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mënuma la koo tënkal ci biir xasida ak Muxaddamatul Amdah ba mu jeex. Kon tagg gi Yàlla tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa feelu na ko ci xasida ak Muxaddamatul Amdah. Mu ñëw ci julli gi, 6 weer yi Sëñ Tuubaa di ko tagg. Boo ñëwee ci 6 weer yi muy julli ci moom, boo demee ci xasida ak Mawaahib, dafa wax ne: salaatu sitta bi madhi sitta taatihi bata ma atisha'i. 6 weer yii damay julli ci moom, 6 weer yi may tagg ci moom. 6 weer yi nga xam ne ni moom lay tagg ci moom, mooy li mu wax ne borom yi muy julli ci moom mooy yi borom bi subhanahu wa taala wax ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Soxna yi, loolu maa ngi leen ci mooy bonus boo xam ne ngeen bàyyi ko xel. Mooy mbooleem lu nit di def bëgg ca lu baax, la ca gën a baax, gën a gaaw, mooy bari luy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kon na ñëpp wax sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Na ko ñëpp wax sallallahu ala Muhammad. Loolu nee nañ képp ku ko wax benn yoon ci sa dund, sa yaram araam na sawara, ngir dooley sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax benn yoon lañ autorisé nit mu wax ko ci dundam. Ku ko wax benn yoon wàcc na la. Kon ku ko wax ñaar ba ñett ba 100 ba 1000 ba 10 fu mu jëm? Te Sëriñ Tuubaa wax na ci xasida Nuuru Daarayni, gis naa sëñ bi Amar, maa ngi lay siyaare baax, mu yor ko léegi. Ci njëlbeenu xasida gi sëñ Tuubaa da cay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne soo waxee benn yoon sallallahu ala Muhammad ci moom, Yàlla wax ko ci yow 10 yoon. Fi mu ne ñun ñii ñëpp biñ waxee ne sallallahu ala Muhammad, kenn ku nit ñun julli na ci Yonent bi benn yoon, waaye na nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala julli na ci yow 10 yoon. Jamono boo ne waxi sëñ Tuubaa la, mi ngi ci xasida Nuuru Daarayni gii sëñ bi yor léegi. Sëñ Tuubaa dane ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon ne sallallahu ala Muhammad, wala nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, suñ borom julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci Yonent bi sallam 10 yoon, suñ borom julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci Yonent bi sallam 100 yoon, suñ borom julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci Yonent bi sallam 1000 yoon, suñ borom mbaa Yàlla na la araamal na sa yaram sawara. Waxi sëñ Tuubaa la. Wa fil jinaani yulfa, dee moo la dee tàbbi àjjana. Julli googu nag nga xam ne nii moom la suñ borom digle, mooy li nga xam ne moom képp képp mooy li Yàlla wax ne ci la nekk moom ak ay malaayikaam. Duñ ci dog, duñ ci noppalu, 24 heures sur 24. Suñ borom subhanahu wa taala bu doon ku téye kurus, dañ naan kurusam du taxaw, làmmiñam du fer, fu mu toll mi ngi julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 24 heures sur 24. Moo tax moo ci suratul Ahzab ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Suñ borom nee na inna bi muy tàmbali wax ji daf koo tawkiit. Bon, yéen ñi jàng naxwu xam ngeen xarafu inna xarafu tawkiit la, day feddali di dëgëral li ngay bëgg a wax. Bu fekkee nit day bëgg a wax, wax wax ja rek te dugalu ca inna, wax ja mën naa wér de, mën naa doon dëgg. Waaye bu ci tàmbalee inna nag tawkiit la, mooy wax ji dëgg la, dëggal na ko, te lépp luy tax mu doon dëgg indi na ko ci biir wax ji. Suñ borom tàmbalee wax ji ci inna Allaha, naka Yàlla, wa malaikatahu, ak mbooleem kuréelam bi muy malaayika yi, te ñooñu wa maa ya'lamuhum, kenn xamut seen mbir, illa Allah, ku dul Yàlla. Malaayika yi wax nañ ne bu ñëpp wàccoon fii ci kaw suuf, kenn ku ne jël wenn fepp, dana am malaaka yu dul am ngir bari gu ñu bari. Suñ borom ne mook ñooñu ñëpp taxaw nañ 24 heures sur 24 di julli ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kon nag yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Sayduna Muhammad, gëm ngeen ma, maa ngi leen di digal dee leen julli ci moom tey sëlmal ci moom. Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sëñ Tubaa nee na ba ma déggee loolu laa jël sama itte jëpp def ko muy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu ne ko labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka habdu ko raaji bayna yadayka. Kooku nag musalliyan musalliman ala miftahil xayri. Man de ba ma déggee sama borom ne yéen nit ñi, yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci Sayduna Muhammad. Boo demee ci xasida ak Jaalibatul Maraaxib gii sëñ Jóob doon jàng léegi, loolu la ca wax bam ne yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumaatuhu Muhammadu bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa rahimun qaadali amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa safihi mushibil xitaabi sayidina Muhammadin xayri wala man qaadali xidmatu wa suwara summa salaatullahi wa salaamu ala lasi miniloo aqlaamu sayidina safina muqaddami hinda lasi tasko ladayhi qidami ba ca haza wa qasdi xidmatun taqurru haynu nabi biha kama tabarru. Daal dina nawaytu, yéene naa min zalhaami xidmatan tasur musafaan bii kufiitu ma asur. Daal dina xad rumtu min rabbil baraya xidma liman bi jaahihi kafaani sadma ahmaduhu ala xurujin min darar wa kulli suu'in wa anaain wa xarar askuruhu sukran yajuru zayda bisrin wala yajuru nahwi kayda hamdan wa sukran lazama burora rabbil wara wa zazaha alqurura fa qumtu nasiman lisil muqaddama musalliyan biha ala man qaddama murtajiyan kawni qadimal asna. Boobu nekkagul qadimal asna, waaye mujj na am ko. Murtajiyan kawni qadimal asna wa an afuza bil maqarril asna multamisan min maliki an yanfaa biha allasi yuridu an yantafia. Daal dina jaxalaha llaahu xasida gi bi jaahil Mustafa salla alayhi bi salaamin Mustafa nasman mubarakan yaqil xasaaba kama allazi kaabadani asaaba. Xasida gi di urjusatan habidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi. Daal di ne lu juddu am tur samaytuha Jaalibatal maraaxibi fii aajilin ka aajilin li raaxibi qad insaraftu lil muraadi qaayila maa safaa'i baayitan aw xaayila. Daal dina taxaw ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon nag yéen ñëpp, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Daal dina Yàlla yaa ne na ñëpp julli ci yonent bi, na ñëpp ñëw wuyu si la. Biñ ko defee, man Ahmadu ñëw naa, labbayka rabbi, wuyu si naa la, wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka. Kon nag abduka raaji bayna yadayka musalliyan musalliman. Daal di tàmbali nag yaa rabbana ba xasida Jaalibatul Maraaxib jeex. Lépp, lépp, lépp Yàlla defalal yonent bi te defal ma nangam, Yàlla defalal yonent bi te defal ma nangam, Yàlla defalal yonent bi te defal ma nangam. Loolu lay wàcc xasida gi ba mu jeex. Ba mu demee ba xasida gi jeex, mu ne ko yaa man amarta sawil imaani kulluhumu bi an yusallu alal muxtaari fi rusuli salli. Nga xam ne xasida gi képp buñ ko toppoon di ko firi, damay wax ni rek di dem ngir tënk waxtu wi, waaye buñ ko toppoon di ko firi bayit par bayit, da nga xam ne kenn du Sëñ Tuubaa. Waaye def na ci xasida Jaalibatul Maraaxib loo xam ne nii ku bëgg bu aras di yëngu, këno ya di riir, nga di ko dégg, barke Cheikhul Xadim, boo taxoo ak moom weesu ñooña. Kon Sëñ Tuubaa kenn du moom. Loolu nag moo tax mu daal di jël juróom benn weer yi jagleel ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu sitta. Juróom benn weer yi li tàmbalee ci Tamxarit, diggi gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maamum koor, ndeyi koor, xasida yu fi sëriñ bi def julli ci Yonent bi la, salaatu sitta. Juróom benn weer yi ci des bi madhi sitta, day sëlmal da xawma day tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci Sëñ Tuubaa foofu la teg tànkam, ci foofu la ñu woo. Loolu nag li ko waral mooy maqaama mi Yàlla jox Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Sëñ Tuubaa teel a comprendre loolu, jiitu ca keneen doogu ca fekk. Moo tax mu ne foqtu si waaye ku dul man maa la raw. Bi xitaabil baaqi, te lii nee na décret la bu jógee ca Yàlla. Nee na xuyuuru rabbiya ilaya sulibat, mboolem li Yàlla jox yoroon ci lu baax. Déglu leen wax ji. Sëñ Tuubaa nee na mboolem li Yàlla yoroon ci lu baax lépp jox na ma ko. Du samay wax, waxama. Ku weddi weddil waxam. Fi mu ko wax mooy dane xuyuuru rabbiya. Xuyuur mooy jamxu xayru. Xayru mooy benn bu baax. Xayray ni mooy yaar yu baax. Xuyuur mooy yi baax yépp. Mu ne Yàlla lim baax la lépp teg na ko ci sama loxo. Xuyuuru rabbiya ilaya sulibat wali bila taxarrurin qad jusibat. Te noonu nee na loolu bi ma ko jox warut ma ci, mooy jox ma lii bàyyi lii, wala jox naa la lépp te fekk am na lu mu denc. Nee na lépp la ma jox. Daal dina zalika fadlu rabbina baaqil qadim baaqil ali min ramadana wa rabiil awali. Nee na nag loolu liggéey gi may liggéey Yonent sallam ci Ramadan ak weeru gàmmu, ci la ma Yàlla gërëmee ba ne ma li ma baax la lépp jox naa la ko. Waxama moo tax mu teg ce ne raddaliya laahu la si xat faata. Nee na mbooleem gaa yu baax yépp liñ jogoon jog daw jëm ci di ko wuti, ma jogoon may di ko wuti ba loolu bëggoon maa raw. Nee na loola la Yàlla wax ne ko dëppal wuyu ji Ahmadu. Daal di wëlbatiku teg loxoom ci dënnam ne wa misaali faata, ku mel ni man faat na. Moo tax bu murid ne Sëñ Tuubaa amul morom, nangul, du waxi murid de. Sëñ Tuubaa moo njëkk a wax ne ku mel ni man faat na. Xasida gim ko wax dinaa ko tudd, mooy xasida gim tëggee ida jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Boo demee ci xasida gi da koo wëy xaraf par xaraf, xarafu raaga ca la wax ne radda, delloo si na, liya ñeel ma, Allahu Yàlla, allazi li nga xam ne xat faata, faatoon na ma, minul xuyuuri, gaa yu baax yi fi jiitu woon yépp lañ doon def, ma ñëw bëggoon koo def, mu mel ne daf maa bëgg a raw. Yàlla delloo si na loolu teg ko ci sama loxo. Daal di teg loxoom ci dënnam ne wa misaali, ku mel ni man Ahmadu faata, faat na. Kon bu murit ne Sëñ Tuubaa amul morom, du waxi murit. Wax naa fi ku Sëñ Tuubaa bind, wax naa xasida ga, kuy weddi weddi Sëñ Tuubaa. Loolu tax mu ne faat, ku mel ni man faat na. Loo tax Sëñ Bay Jaxate di ko xool ba mu yàgg mu ne ko yow de Yàlla moo la sàkk, waaye li nu jaaxal mooy fu mu la jëlee. Ma Yàlla foo ko jëlee? Question boobu bi ko Sëñ Bay Jaxate posé ba tey kenn tontu gu ko. Fu Yàlla jëlee Sëñ Tuubaa? Yàlla li muy bari le, bari le, bari le, bari le, moo ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuhaa ci suratu Ibrahima ca Alquran. Ku fa dem gis ko. Yàlla mu ne li ma leen may ci xéewal bu ngeen ko doon lim, fekk dafa lim lim ñu defal ci jant bi ci énergie, defal ñu ko ci suuf si, defal ñu ko ci géej gi, def ko ci lépp. Muy lim ba mu yàgg mu ne bu ma doon wax lépp du ngeen ko mën a comprendre, du ngeen ko mën a tënk. Kon xéewali Yàlla yi, wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuhaa.
Sëñ Tuubaa mu ne moom ni'ma la ci ni'matullaahi, xéewal la ci xéewalu Yàlla yi. Waaye ndax gisagum ngeen ci xéewal Yàlla yi li ñuy bari bari xéewal gu mel ni Sëñ Tuubaa? Kan moo ko gisagum? Gisuñ ko ci nit ñi, gisuñ ko ci jinne yi, gisuñ ko ci malayka yi. Moo tax Sëñ Bay Jaxate bi mu koy tagg ci génn xasida daf ko ne murid yi sax la njëkk a dugal, daf ne murid yi jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéen a di njiital donga yi, am ngeen ni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ kat moo fi gën na ngir lim def kenn defu ko. Ginnaawam it yéen a fi gën, li ngeen def kenn defu ko. Moo gën sëriñ sii yéen a gëm nag seeni kem, bég leen a bég. Mu ne lii fàggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, bay du maye nawet bu jag. Mu ne ku Yàlla may ci sang yi, sang bi gën ci sang yi, ku Yàlla may ci sang yi, sang bi gën ci sang yi, def la nga gën ci donga yi, nga xam ne ak baaxamakat. Yéen a gënub sëriñ ku ne ngir lim def, yéen a gënu murit ku ne ngir ni ngeen def seenub sëriñ. Benn sëriñ mosta am ku koy jox jur ak mbiram ndare sëriñ bi ak ñoñam. Mu ne ku weddi lii moo mata alak. Asaka daal ak i sarax la donga daan boole di jox ab sëriñam te di ko wax sëriñ bi maaka mat a yëg. Benn sëriñ mosta am ku koy jox jur ak mbiram ndare sëriñ bi ak ñoñam. Jur joxe, bay joxe ci yoonu murit la xewe. Ku jur da ngay téye wala nga jàngulu ji, ku bay da ngay téye di dundee. Sëñ Tuubaa fi indi jur joxe, bay jébbale. Moo tax mu ne benn sëriñ mosta am ku koy jox jur ak mbiram ndare sëriñ bi ak ñoñam. Mu ne kuy weddi lii mata alak. Waaye nag jomb ko, da ko mérito, jomb ko ngir def na lu kenn deful te daj na it lu kenn dajul te dem na it fu kenn demul ba ñëw ñuy door a jot. Mu ne moo tax ku jóg di dox dootoo ko jot, ku waru fas dootoo ko jot, ku war saxaari doo ko jot. Fa mu ne Yàllaa ko fa teg, Yàllaa ko ne sojji teg ko fa mu ne. Mu bind ko ne nazaani minal wara baaxil xadim. Yàlla ma fekk ma may mindeef ne ci biir mindeef yi, mu ne ma coppet génn ne ma Ahmadu bokkutoo ci mindeef yi. Barke Xaadim Rasul moo ko bind. Moo ne nazaani, rocci na ma, minal wara, ci mindeef yi, bokkatuma ci mindeef yi. Ñu ne ko ku la rocci? Mu ne baaxil xadim. Ba noppi ne gees mindeef yi moom seen borom ne leen allamahum, mu ne xamal na mindeef yi ne leen bi an na nii kële ngeen di gis muy dem Ahmadul Xadim rek ngeen mën a xam ci moom. Waaye kenn mënatu da xam ci moom dara, xam ko faat na. Man sama maam bi muy jébbalu am na góor gu sant Njaay gu mu àndal, bëgguma di tudd turam. Biñ jébbaloo comme yónni woon ne ko dama wool mu wooy sama maam, kooku la njëkk a wax ne ko yow mi ma yónni woon nga woowal ma kii, damaa bëgg nga wax loo bëgg ma defal la ko. Kooka wax la mu bëgg, mu laaj sama maam mu wax la mu bëgg, mu laaj kooka, kooka ne ko man de xam la rek Mbàkke laa bëgg. Mu ne ko bëgg nga lu baax de bu faatu toon, bëgg nga lu baax de bu faatu toon. Moom da ko bëggoon wax ne ko man xam la rek laa bëggoon, bi ma la xamee jeex na. Sëñ bi ne ko bëgg nga lu baax waaye xam ma faat na. Sëñ Tuubaa ma ne su koo xam ku dul moom ak boromam bi ko bind tane wula ci, du doomam, du taalibeem, du bëkk néegam, du seexam, du kenn ku la ci tane, ku la mën a décortiquer kan mooy Sëñ Tuubaa amul. Lam doon ump na nit. Li nu jaaxal kay mooy lim niru nit ne moom mosta jëf-jëfi nit. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na wat na ko fii ci njaarim, wat ñuy julli tisbaar, mu ne ko Mbàkke Jaxate kaay wat ma. Sëñ Mbàkke nee na ma wat ko ba noppi mu am lu ma sant ma def ko kawar ga. Sëñ Mbàkke nee na bi muy jàpp tàkkusaan, bi mu tolloo ci masaa bopp bi mu ne jaseet masaa, damaa gis karaw gi ne liis wàcc. Sëñ Mbàkke dafa xëm daanu, nga xam ne bu amatoon tawfeexi Sëñ Tuubaa noonu lay jaaree faatu. Watu tisibaar balaa tàkkusaan karaw gi di lang. Loolu yëfi nit la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne buñ duggoon ci karaamaatam yi, muy kéemaan yi nga xam ne ni def na ko yu vérifiable laa la wax nag, bokkut ak yi ñu tuddee karaamaatul awliya nga xam ne nii ña ko doon def da nga leen di dégg xamoo leen, ci téere nga ko gis. Kii li muy def lu réel la, lu xam ne nii ñu ko fekkee ñoo koy nettali. Man sama baay mi ngi dund, maay ab taawam, nettalil na ma ne maamam muy Cheikh Moussa mii sëñ bi doon wax, bayal na Sëñ Tuubaa ñaari tool, ñu dem ba toll ci war a déqi gerte gi, Yàlla ji tawul, suuf si dëgër ba boo jàppee ter gerte gi di buddi gooñ gi day jóg, gerte gi des ca biir, dañuy dóor suuf si muy toj ba loxoy nit ñi di futt te gerte gi mënut a génn. Sama maam am ku mu woo mu ñëw, mu ne ko kaay ma yónni la ci mbërum Yàlla ma, moom mbëru Yàlla mi la wax Sëñ Tuubaa, kaay ma yónni la ci mbërum Yàlla ma, boo demee ne ko Moussa nee na soxla na ndox de ndax gerte gaa ngi yàqu.
Daal di wax loolu, tëfli ko ci loxoom, ne ko li feeg nga yegg ci moom di ko jox loxo, bul nuyu kenn ci yoon wi. Mu déparé ca dëkk ba jëm si Njaarim. Nee na bi muy dugg si ci dëkk bi, daje naag ñaari nit ñu koy gàttandu, jaar ci turam, ne ko kaay wuyu sëñ bi, yow lay woo. Fa mu waxee message ba ca tool ya ca Saalum, fa la sëñ Touba dégg message ba. Mu tifli ko ci loxo bi, mu mel ni alarme bu sonné ci nopp sëñ Touba bi direct. Sëñ Touba di ko dégg fi mu toog ci Njaarim. Balaa ndaw yaa dugg Njaarim, am na ñaar ñu sëñ Touba yónni ñu gàttandu ndaw yooyu ngir yàkkamte sëñ Touba recevoir ko, ba xamal ko ne ko li la Moussa wax dégg naa ko. Mu ne ko boo demee mu wax la, mu laaj la nga tontu, bu la laaju nag bu ko wax dara. Bi ndaw li ñëwee, sëñ Touba da ko ne boo demee ba yegg dinaa ko yónnee ñaari niir. Te sëñ Touba xam na ne ndox ci loxol Yàlla la nekk. Yàlla moo ne wa huwa alladi yunazzilul xaysa min ba'di ma xanatu. Yàlla mu ne taw bi ñu tuddee xaysu, nga xam ne nii ñaare buy ñëw nit ñi dañuy naagu ne gàncax gi yàqu na, dootu baax, ci la taw boobu di ñëw. Yàlla ne na taw boobu ku dul man mënu koo wàccee. Kon bu moom lu tax sëñ Moussa soxla taw boobu, ñaanut ko Yàlla, xanaa dem di ko ñaani mbërum Yàlla mi. Kon li ma bëgg a wax mooy lim def ci ay kiimaan, ñi ko fekkee di la ko nettalil ngay dégg, bokkut ak yiñ daan jàng ci ay téere. Jàng nañ diwaanu karamatul awliya, nga xam ne nii da nga cay dégg ñu ne la waliyu sàngam def na karamaak sàngam, waliyu sàngam def na karamaak sàngam, waliyu sàngam def na karamaak sàngam. Yooyu ngay dégg, kii da koo jëf réellement, ñu gis ko ci Buqaatul Mubaaraka bi ci Njaarim ak diggante Mbàkke Kajoor ak Daaru Salaam, fi la doon defee yooyu. Ñi ko fekkee di ko bis jeexaguñ ba tey. Am na ñu ne la sama baay nee na fekkee na, wala sama maam nee na fekkee na. Kon ku mel ni moom amut. Loolu nangu ko wàññiwul dara. Yéen ñi ajuwut ci sëñ Touba, aju ci yeneeni kër, ñooñee ngeen aju, ay nitu Yàlla lañ yoo xam ne sëñ Touba moo njëkk a reconnaître seen nitug Yàlla, moo njëkk a reconnaître baax gi ñu baax, sell gi ñu sell, doon gi ñu doon ay xut bu samaan. Sëñ Touba ko njëkk a reconnaître. Sëñ Touba moo ne képp ku jël wirdu Tiijaan, na ma Tiijaan yi déglu bu baax, bu dee ñu ngi ci baas bi, buñ fi nekkul nañ ko enregistré ñu dégg, bañ xam ne sëñ Touba du anniversaire, du noonu. Sëñ Touba nee na képp ku jël tarixa Tiijaan, jël wirdu wi, di def laazim yi, di def wasifa yi, wala ngay def lixtiyaar yi, wala ngay def xadratu jumaa yi, defee ko ni ko Cheikh waxee, nee na waxuma dem àjjana de, waaye xadaratallah, pays ba suñ borom di takkalee góor Yàlla yi seeni jàjji, kenn mënulu faa tee yegg. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Mu ne yéen ñiy xaadir, jël wirdu xaadir ci Cheikh Abdou Xaadir Jaylaani, yéen it kazalika. Fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila al Jaylaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma. Moo xam wirdi wi ci Amadou Xaadir Jeylaani, Abdou Xaadir Jeylaani la jógee, wala Ahmadu Tijaani la jógee, wala mu jógee ci keneen ku dul ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is kulluhum, ngir ku ne ci ñoom lam yor xat xan ci lu dog xala sawaab bi, mi ngi ko jëlee ci Yàlla ak yonent bi. Kooku dana wax ci loolu nit ba noppi wëlbati ko contre ko. Am de kooku dina wax ci loolu nit bind ko, nga dem ci mbindam fekk ko fi mu wëlbati ko def noonu kooku noonu. Sëñ Tuubaa noonowul ku Yàlla bind. Sëñ bi doon Jóob jàng na ko léegi: baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Nee na képp ku am ndomb ak tànk ci Yàlla, bu dee am nga benn tomb ci Yàlla, xam nga ne ma comprendre nga. Baana mooy kuy topp mbir ba comprendre ko. Mu ne ñi topp, ñi am cër ci Yàlla ñëpp comprendre ne man Ahmadou kiimaan laa ci kiimaani Yàlla yi. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani deful sëñ Tuubaa wujju, defu ko morom, kiimaan la ko def. Cheikh Amadou Tidiane deful sëñ Tuubaa wujju, kiimaan la ko def, donte ñoo ko fi jiitu woon. Am na ci wax yoo xam ne nii gis naa ko ci mbindum sëñ Tuubaa mu wax ko, te su ma ko waxoon fii wallaahi dana am ñu ko sikki sàkk, te ku ko sikki sàkk dem safara. Te maa ko gis jëx ran ci mbindum sëñ Tuubaa. Bu ma ko gisul Yàlla bu ma am ngërëmul sëñ Tuubaa. Maa ko gis jëx ran, sama bët ma ko may, muy mbindum sëñ Tuubaa. Te su ma ko waxoon dana am xol yu ko sikki sàkk, te mbindum sëñ Tuubaa ku ko sikki sàkk dem safara. Moo tax am na loo xam ne deesu ko wax. Waaye Yàlla bindul ku mel ni sëñ Tuubaa, sàkkul ku mel ni sëñ Tuubaa. Lim jëf mosu ñoo gis jëm aadama ju ko jëf ci kaw suuf. Benn nit bu juddoo ci dëkk, jàngee fa, yaroo fa, màggee fa, sampee fa kër, defee fa lépp, réaliser fa réalisation bu toll nii. Vérifier leen partout dans le monde ba xam fan ngeen koy gis, du Makka du Madina. Su ma waxee foofu kon bawuma fenn.
Nit koo xam ne Mbàkke Bawal gii la gënee àdduna, Ahmadou Mbàkke Mor Anta Sali di way juróom wu jigéen, Mariama Bousso Jaaratullaahi di way juróom wu jigéen, Ahmadou Mbàkke Mor Anta Sali di way juróom wu góor, mu gënee fii ci Mbàkke, ñu mën ko identifier, xam fi mu juddoo ba ci lieu bi, dañ naan la barab bi fi la Sëñ Tuubaa gënee àdduna. Diwoo ko jàngal, fii la mokkalee alxuraan, fii la jàngee xam-xam, moo jàngal ñii, moo tërbiya ñii. Bi baayam wàccee liggéey 1882 la taxaw ne Yonent bi sallam dikkal na ma, nee na ma la ma Yàlla joxoon bis ni tey, nee na ma naa la ko jox. Yaay ki ma wutu ci zahir, yaay ki ma wutu ci baatin. Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulli wahidin minhum bi maa yalqu bii. Mu taxawal yoonu murit ni képp ku fi jàng indi woon mën ngaa dem seeti feneen foo yeggale sam njàng. Ku bëgg li nu bëgg toogal tey dox ci li nuy dox, yoonu murit taxaw. Mu taxawal yoonu murit ci Mbàkke Kajoor, def fa diir jógee fa ñëw Mbàkke Bawal, def fa diir jógee fa dem sanc Daaru Salaam, def fa diir jógee fa ñëw sanc Tuubaa 1888, nekk fa juróom-ñaari at, muy 1895 mu dem sanc Mbàkke Baari. Juróom benn weer la fa def, xew-xew bi xew ci digganteem ak tubaab bi, ñu convoqué ko, mu déparé Mbàkke Baari, jaar Jeewal, dem Ndar, ba itinéraire bi mu topp dem ñëw Ndakaaru gii ci camp Dial Diop, ñaari guddi yi mu fi def ba nañ ko embarqué le 21 septembre 1895 mu jëm Gabon. Def fa 7 ans yu teg ay weer, ñibbisiwaat fii ci réew mi 1902, wër ci dëkk yi mu dëkk ba ni mu demee Daaru Salaam, Maam Seex Anta gane ko, mu jóge fa ñëw Daaru Manaan, def fa juróom benn weer, kër ga lakk, ñu tuumaal ko ay ngànnaay, génneewaat ko génneem ñaari, exil ko, yóbbu ko Mauritanie. Mu jógee fa dem Thiéyène Jolof 1912, mu ñëw Diourbel def fa 15 ans, 1927 mu wàcc liggéey, ñu ni ko fii Touba. 32 ans yii wala 33 ans yii, lim réalisé ci diggante bi, lim fi seexal, lim fi sañ ci dëkk, lim fi bind ci xasida, lim fi am ci njaboot, lim fi defar, benn nit ban nit moo juddoo ci dëkk defalu toll noonu? Ku ko xam na ko wax. Sañ ci dëkk bu toll ni Touba, actuellement mu nekk ci 30 000 hectares sur les titres fonciers, benn nit moom ko ci sa tur, 30 junney hectares, 30 000 hectares yoo xam ne benn nit moo ko moom, ci turam la nekk. Loo ëpp junney jàkka nekk fa, loo ëpp 2000 daaray alxuraan nekk fa, lu mat 170 jumaa nekk fa, ñuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah, di jàng alxuraan, di julli ci sa salam, di ko tagg, di ko bàkk, di ko kañ. Duñ fa mooy Yàlla, duñ fa sàcc, amul bar, amul terrain de football, amul stade, amul boîte de nuit, amul benn espace public buñ dajale ngir góor ak jigéen di fa mooy Yàlla. Ci espace bu toll noonu bu benn nit moom, ku ko xam na ko wax. Li may wax lu vérifiable la, ku xool gis, ku làmbu daj. Sëñ Touba amul morom, jarul na table. Demal Touba, benn nit bu am espace bu toll ni Touba mu nekk ci sa tur, état amul fa mètre. Li may wax lu vérifiable la. Sëñ Touba amul morom, lii rek dafa doy. Touba ni mu toll, 2 millions ngi doomu aadama ba 3 millions ngi doomu aadama, ñëpp di lekk, di naan, di sangu, di fóot, xar yi di naan, mbaam yi di naan, fas yi di naan, nag yi di naan, te kenn du fay ndox mi. Benn nit gàddu ko ci poosam di ko fay. Ñun ñi dëkk Touba, ñun xamuñu luy contre ndox. Yéen ñi dëkk Ndakaaru, facture cher yaa ngi leen di bëgg a rey. Ku nu gàddul loolu sëñ Touba, te ku la gàddul ndox lum la ne mënal naa la ko, nangu ko, ndax ndoxoy lépp. Wallahu xalaqa kullu daabatin min ma. Ku la gàddul ndox lum la ne mënal naa la ko, ba yeboo nangu ko. Touba ñaata immeuble lañ fay tabax? Lavage yi raxas oto yi, station yi, boulangerie yi, lay fas ca dëkk ba, lay mbaam ca dëkk ba, lay nag ca dëkk ba, lay xar ca dëkk ba. Ñooñu rek ku leen doon wëgg bët bu set, facture bu ñëwee ñaata la war a doon? Waxuma ak la ñuy sangoog, la ñuy fóoteeg, la ñuy tabaxee. Benn nit gàddu ko, muy Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekkal tey sëñ Touba, mooy fay facture boobu. Du gratuit de, da koo gàddoo. Wam nun alal ahli bi maa in jaari jëm waxoon ca Matlabul Fawzayni, loolu la ko Yàlla barkele. Moo tax benn xalifa sëñ Touba bu nangu toog Touba di fay ndox amul. Ñaanu sëñ Touba gu nangu la. Wam nun alal ahli, waa Touba na nga leen defal maa un jaari, ndox muy yol di daw ci tuyau yi, di dugg ci mbedd yi, di dugg ci kër yi. Benn nit bu am njaboot gu mel ni njabootu sëñ Touba, ku ko xam na ko wax. Jabootee ni sëñ Touba te doom yëpp mel ni nga bëgg. Fii ku fi am 10 doom, dana ci am ñaar wala ñett ñoo xam ne seen jikko neexu la. Da nga dem ci sëriñ ñaan loo leen, da nga leen yóbbu ci daara, da nga leen dugal ci école, léeg-léeg sax nga yóbbu leen gendarmerie, xupp leen, ñu puni leen, ndax seen jikko neexu la te ñu ngi lay gàcceel. Ku fi jaboot rek am nga ci sa doom yi koo xam ne jikkoom neexu la.
Sëñ Touba ni mu jabootee doomam yëpp mel ni mu bëgg, góor ak jigéen, kenn ratewul. Ah, sëñ Maxari jabootee ni sëñ Touba, doom yëpp mel ni nga bëgg, ñëpp mokkal alxuraan, ñëpp yor jikkoy lislaam. Nga xam ne da daan wax ne doomam yu jigéen yi, doomam yu góor yi ñoo leen waroon a denc, waaye li ñuy seeni càmmeñ xaraam leen moo tax, ndax ñoom rek ñoo seen nawle. Nga ñëw ci xaside yi, benn nit bu bind lu toll ni la sëñ Touba bind ak ci circonstance yi mu ko bindee. Fii ku fi bind benn téere ba mu noppi, da nga ko jox ay borom xam-xam yu bari ñu vérifier, xoolal la ko, corriger ko ba mu pare, nga door a tàmbali nag di ko délicacer, kenn ku ni nga di ko ko tuddee, di ko ci woo, di ko ci ñaan ndimbal. Sëñ Touba bind lu tubaab yi xayma ci 7 tonnes, ñoo ko xayma waaye du dëgg. Murid yi buñ leen gëmloo ne sëñ Touba 7 tonnes la bind, bindul 7 tonnes, bindul 7 tonnes 500. Sëñ Touba lim bind ku dul Yàlla xamu ko, ndax tubaab bi liñ xayma ba ne sëñ Touba mën na 7 tonnes 500 mooy liñ koy jaay ci papier, këyit yi mu doon jënd ci ñoom ak ci bitigu naari Liban yi, loolu lañ calcul mu mat 7 tonnes. Te këyit yooyu yëpp gis nañ mu bind ko, ñu ne kon lim bind mën na 7 tonnes 500. Waa këyit yi nga xam ne ni murid yi ñoo ko daan jënd di ko def ci conteneur di ko ko indil nag, te bi ñuy def comptabilité ñoom loolu boole wuñ ko ci, te loolu bind na ko. Sëñ ngi ab safaal, sëñ Tuubaa lam ko santoon mooy sa borom nee na gépp xalimba gu may bindeeti yaa koy indi. Nga xam ne ay conteneur la daan def ci saxaar gi, def ko ci wago di ko indi njaarim, te yëpp da ko daan bindee. Kon sëñ Tuubaa lim bind ku dul Yàlla xamu ko, te doo ci gis faute, du ci naxwu, du ci arud bi, du ci bayaan bi, du ci mantiq bi. Am na sax fa wax ne an naxwu wal arudu wal bayaanu lii sulibat wali bii al ayaanu. Ne la xam-xam bi ñu tuddee grammaire muy naxwu ak arud bi nga xam ne nii mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay peesee ay wéy ba mu jub mën a tegee ci yoon, ak xilmu bayaan. Nee na yooyu Yàllaa ko jël sotti ko ci samam xel mu ànd ak man, du ma juum. Lii sulibat an naxwu wal arudu wal bayaanu sulibat lii wali biha al ayaana. Nee na loolu mayug Yàlla laa ci am. Moo tax lu ko neexee la daan wax, asiinu muhjimatun wal kaafu war raaw lil bàyyi war raay wa huwal baa war raaw. Loolu nit kuy bind ci arab mosu koo wax. Moo tax sëñ Bay jax sëñ Moussa Ka di ko xool mu yàgg mu ne gaañi ratax naa la pax tab Yàlla, yow waa ji may sewal, ndigam gis nga kem Cheikh Bamba mi tax ma dib géwél. Mu ne ku sellal te sempal nattangoog moom ba lépp desut ci bokkam yi ba jàmbur ñi ba gaa ñi koy dikkal, ma jébbal ko say mbir def muriitam te toppi ko. Mu ne bu ngeen ma wanee ku mel ni Ahmadu mii, nuroog moom ba mel ni moom, moo xam muy mbokkam yi sant Mbàkke wala naar yu baax yi ko daan dikkal di jógee gànnaar wala jàmbur yi daan jógee feneen di ay doomi soxna, bu ñëpp teewee ngeen tànnal ma ci ku mel ni Ahmadu, nattangoog moom, nuroog moom ba dara desut ci saahir ba baatin, moo xam muy mbokkam yi ba naar yi wala jàmbur yi. Mu ne bu ngeen ma ci wanee ku mel ni kii, ma bàyyi Ahmadu dem toppi kooka. War tax naa la pax tab Yàlla, yow waa ji may sewal, ndegam gis nga kem Cheikh Bamba mii tax ma dib géwél. Ku sellal te sempal nattangoog moom ba lëf desul ci bokkam yi ba jàmbur ñi ba gaa ñi koy dikkal, ma jébbal ko say mbir def muriitam te toppi ko. Mu ne bu yowmal xiyaamee ba arab di puukaroo ay waxam ci ay arab, dinaa wax Sëriñ Tuubaa lu tax ab arab we dem. Su ma waxee arab noppi moom sëñ Moussa Ka. Kon ku mel noonu ku am leen moom na leen wóor na yaa ko tooñ. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sëñ Mor jërëjëf, maa ngi jiiblu 10 minute laa waxoon, waaye xam naa ne boo watuwul maa ngi bëgg a wax, te buñ ko toppee nii itam mën naa dem ba yegg foo xam ne dana jël waxtu wu ñeneen. Sëñ Maxari maa ngi lay sant, ndax bis bii su ma ciy teew sa bëgg lu baax ak sa yaatal moo ma fi indi. Fa ma jógee sori na lool te jànkoonte nag coono yu mett ngir lan sàmm sama kàddu na dinaa teew ci bis bi, ndax sëñ Tuubaa ëppal na ma ko, du ma wax jaral na ma ko. Man làmbu ju sëñ Tuubaa woote maa ko war a ub, ndax yow ñëw nga fa ma dëkk, at mu jot nga takk say rajo ànd ak say jàngkat ñëw fanaan fa ba asamaan sa def fa ñaari fan. Ci rajo laay wax, internet baa ngi may jël, samay bokk ak may dégg te dinañ ma seetaan. Ah, ñoo àndoon, gis nga ma fa yow. Xam ngeen cër ba ma fa sëñ Tuubaa defal, defal ko samay maam. Weddi moom kon gis bokku ci. Foofu laa xëyee tey di paasa ka wàcc, paasa ka wàcc, di paasa ka wàcc ba ne dërët yegg si ngir jëmmi sëñ ma xëri mii. Xaw ma nu ma koy def, koo ne xaw ma nu ma koy def nam la defa tax barki sëñ Tuubaa.
Waaye Sëñ Tuubaa dimbalil na ma boppam, sagalal na ma boppam, teralal na ma boppam, te loolu ca samay maam la ko tàmbalee. Bu fekkee da ngaa juddu, ñu lay ngénte, mag ñi ku ñëw bankal la ab 100 francs wala 100 di ko jox liir bi hadiya, liir buy nangu hadiya ci liiram bu màggee taxul ñuy wax ku def loolu Sëñ Tuubaa. Kon ñun suñ teraanga dafa jiitu suñu juddu. Mu defal ñu itam mboolem lu muy defal ku baax. Loolu du wax sa bopp, sant la. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ndax yonent bi suñu borom da ko ne: wa duha wa layli isa saja maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa wala laaxiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da di koy posé question ne ko: alam yajidka yatiman fa awa? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko wajadaka dallan fa hada? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko wajadaka ailan fa aghna? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon fa amal yatima fala taqhar wa ama saila fala tanhar wa ama bi ni'mati rabbika fa haddis. Am na loolu wax ko du bàkku, sant Yàlla la. Ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér, dool ci lu ñu ko sant. Looloo tax fépp fu ñu ko tàntal, bu ñu fa mënee teew, danañ fi teew ngir jëmmam. Utuñu ca pay, utuñu ku ñu sant, utuñu ku ñu gërëm. Mission bu ñu yoral Sëñ Tuubaa di ko ko joxeel la. Gone yi may jàngal ci daara ji, dama leen di wax ne leen man du ma sëñ daara, déedéet. Man liggéeykatu Sëñ Tuubaa laa bu koy liggéeyal ci alxuraan. Mbooloo mi mokkal ci sama loxo, xaw ma nuñ toll, te kenn ku ma ci bàyyam mosa fay 1000 francs amul. Ci rajo laay wax, ci télévision laay wax. Mbooloo mu bari ñoo mokkal alxuraan ci sama loxo, te ku ma ci bàyyam mosa fay 1000 francs, bu amee, bu ko neexee taxaw wax ko. Billahi wallahi tallahi. Mbooloo ñoo mokk ba tey fii may waxee ak yow, daara jaa ngay riir, dong yaa ngay jàng di mokkal alxuraan di ko tari, te ku ca baayam di fay 1000 francs laa la ne amul. Mission la bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Du ma dem ci benn baas di fa waxtaan nekk ma fay yóbbu jox ma paas, rus naa ko. Foo ma jógee di dem, yor naa paasu aller retour. Barki Cheikhul Khadim, du ma xaar kenn ku may yeewi. Mission la bu ma damaa def ne Sëñ Tuubaa njukkal loolu képp laa ko desel, mooy tera li ko Yàlla defal. Mu ne nañ ko wax, nañ ko wax. Ñun wax gi rek moo nu ci war, la ca des moom la. Ñun sëñ Maxari Seen mii, sopp gi ko nit ñi sopp di jël seen teraanga di ko ko teralee, du sëñ Maxari Seen. Mbirum Sëñ Tuubaa mim yor lañ koy teralee ca loola. Loolu nag li fekk ni kaa ngi koy xam rek du perte. Jamono boobu la loolu fàttee nga bëgg gis sa bopp rek, wala xiyaasu billaahi, ci Yàlla musal. Kon ñun pas-pas boobu ci lañ am, moom lañ fi teewee ci kanam mbooloo mi, moom lañ teewee ci sëñ Maxari. Soxna si, maa ngi lay sant bu baax. Soxna si Mbuub, maa ngi lay sant ndax itte jii nga def, di soxna di jigéen. Bu loo neexoon woote sabar, bu la neexoon woote tànd biir, waaye woote guddi Seydina Muhammad. Ah, man de li ma gëm, Sëñ Tuubaa bu fi nekkoon tey dana yebal délégation bu ñëw fekkee bis bii, ndax moom amul lu dul Seydina Muhammad. Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullaay tax na mënatumaa bëgg doom, te xoolal ni doom neexee. Mënatumaa bëgg mbokk, xoolal ni mbokk neexee. Mënatumaa bëgg famille, xoolal ni famille neexee. Mënatumaa bëgg alal, xoolal ni alal neexee. Nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullaay Seydina Muhammad moo lekk espace bi waroon na nekk ci sama xol, moo fay bëgg doom wala soxna wala jarbaat wala taalibe wala mbokk. Bëggu Rasulullahi gi moo lekk loolu ba espace boobu amatu fi. Mahat daf ne mahat effacé na mahabbatiya sayidina muxtaari sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Mënatumaa bëgg doom, mënatumaa bëgg soxna, mënatumaa bëgg ndey, mënatumaa bëgg baay, mënatumaa bëgg bokk, ngir bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad, sama place xol fees na dell ba leneen amatu fa. Daal dina dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu, sama deret jii, sama bakkan bii, sama doom yii, jotoo naa leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi nag habdan xadiman, ma nekk jaam bu koy liggéeyal. Kon kooku kuy bëgg Rasulullaay moom ngay dimbali, kuy tàntal Rasulullaay nag defal loolu Sëñ Tuubaa. Ah, bu taalibe Sëñ Tuubaa ñëwee wàcc nga. Kon soxna si, yow taalibe Sëñ Tuubaa yi ñoo la yoreel njukkal, ñoo la war a sant, ñoo la war a gërëm. Jërëjëf, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi rafetlu bis bi. Yàlla na ko Yàlla taxawal te sàmm ko, nga woote ko ay ati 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 at, te bu ci am benn gàllankoor, yaag sa bokk yi la wuyu si yëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Maxari, jërëjëf, sant nañ bu baax. Maa ngi tuub bu baax di jégglu bokk yi, maa ngi tuub bu baax di jégglu. Waxtaan yi bëggoon naa mu gën a murite daal, gën a tege ci xam-xam, ndax Man du ma sosal sëñ Touba. Lu ma ne sëñ Touba moo ko wax, lu wax jë rëy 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 rëy, déglu ma. Boo ma dégloo di nga ko comprendre, ndax damay dem ba fa mu bind, may xool la may bind, la ma ca xam ma di ko wax, lu ma ca xamul mandu ci. Lu wax ji rëy rëy rëy, mbind ma. Ku weddi sëñ Touba nga weddi Yàlla. Nañu Yàlla musal nag ci weddi sëñ Touba, ndax ku ko def dem safara. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.